Mountakha.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu jëlee nuyoo ba gën a tedd teg ko ci loxoy sunu baay sëñ Abdul Karim moom Cheikh Abdul Ahad ak sunu mag sëriñ Cheikhum sëriñ Abdul Aziz, ñu jottali ñu ko njabootu sëriñ Touba gi yépp ak jullit yi fi teew yépp. Yaakaar naa sunu nuyoo dana àgg ci ñépp. Ñu fi yëkkati kàddu yu gàtt yoo xam ne kàddu yu ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa la. Li sëriñ Cheikh Thioro doon leeral léegi ci li nga xam ne sëriñ bee ko waxal boppam sëriñ Abdul Aziz démb bi ñu julee àjjuma ba noppi, sëriñ bee ko waxal boppam fi mu teg bis bi ak ni mu ko yittewoo. Kon du bett kenn ni mu ko daan defee at yi ñu génn yépp. Ren it mu yabal ma fi, ma ànd ak njabootam imaam sëriñ Modou Fall ak délégué de quartier bi nga xam ne Daaru Minan Géejawaay Moustapha Lay, ñoo ànd teewal fi sëriñ bi. Muy bis boo xam ne nag sëriñ Mouhamadul Muntaxa, bépp bis bu ñuy defal sëriñ Touba, bépp bis bu ñuy def ngir sëriñ Touba, Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko war a taxawe, moo ko war a taxawu. Te bis bii dafa bokk ci bis yooyu, ndax sëriñ Touba danañ koy liggéeyal ci wane ko moom ci boppam, waaye wane ko ci njabootam. Kon bis bu ñuy defal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bisub sëriñ Touba la, ndax bisub wane sëriñ Touba la, ndax sëriñ Touba dees na ko wane ci ñi mu defar, ñi njëkk a ànd ak moom, waaye njabootam yi nga xam ne da leen a defar, ku mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon taxawalal ko bis di ko ci fàttaliku, di ci wax ay jikkoom, di ci wax aw doxinam, di ci wax aw meloom, nii ko Serigne Cheikh Thioro doon fàttalee léegi ci ni mu lewete woon ak préjugés yi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko ci gis-gis ci moom, waaye moom mu leeral na mu meloon ci jikko, ci nekk diplomate, ci jaxasoog jullit ñépp, ci laabiir, ci yéene ñépp defaru. Loolu bis bu mel noonu farata la ci ñun ñu koy taxawal ngir di ci fàttaliku lu mel noonu, ndax kat su weesoo njariñ lu rëy loolu ñuy fàttali Sëriñ Baara di ko ci wane ngir man koo roy, bis la boo xam ne ni ko bisu Sëriñ Touba yépp di mele, alxuraan ci jiitu. Dégg ngeen ki fi teewal sëñ Omar Bousso, defe naa ni mu soññee ci jàng alxuraan ak jàngale ko, muy lu am solo, ndax jotaayub Sëriñ Touba bu mën a doon yaakaar naa jar nay fàttali lu mel noonu. Bis bi kon alxuraan ci jiitu, ci jàng ko, ci wàcce ko, te Sénégal jàmm ji fi am ak tawféex ji fi am, bis yu mel noonu nga xam ne dañ fay jàng alxuraanul karim ci lim yoo xam ne day takku, di fa joxe ñam te yàlla tax, ñi ci loru man fa jëfandikoo jëf yu baax yooyu ñuy jëf di ko jëfal Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba ci bis yu mel nii. Lépp lu Sénégal am ci aw yiw war nañ koo sante Serigne Touba ci anam googu. Kon nag Serigne Abdoul Aziz, Serigne Mouhamadul Mountakha mi ngi lay sant, mi ngi lay jaajëfal, waaye mi ngi lay soññi ci taxawaay bi nga taxaw, nga wéyal ko, te képp koo xam ne dégg na sa taxawaay it mu roy ci, ndax lii nga wane tey Ñëw nañ fi bis bu mel nii, ñëw nañ fi at yi yépp, waaye ren liñ fi gis yaakaar naa sedd na xol, kawe na njort, dëgëral na yaakaar yi itam. Muy ndaw ñi nga xam ne résultat sa liggéey la ci taxawal daara, ñu leen fay tàggat ba ñu mën a wattu alxuraan ba wane ko nii ñu ko wanee ci anam gu rafete nii ñu ko wanee. Loolu nag mooy liggéey bi, te défi bu rëy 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 la ci yoonu murit ak ci diine ji, ndax xam ngeen ne sénégalais yi bari nañ ci diaspora bi, julliti Sénégal yi bari nañ ci diaspora bi, taalibe Serigne Touba yi bari nañ ci diaspora bi, ci continent yépp. Ña ngi fay ami njaboot, tubaarakallah macha allah, yu yaatu. Njaboot yooyu nag àdduna ak civilisation occidentale day njëkkanteeg ñoom diine ji. Kon défi bu rëy la ci seeni wayjur, waaye défi bu rëy la ci yoon wi ci boppam, ñu taxawal mécanisme yoo xam ne day mën a maye ndaw ñooñu ñu jiital ci ñoom alxuraan, jiital ci ñoom diine, jiital ci ñoom ak taalibe. Ndax suñ moytuwut mën nañ leen a ñàkk wala ñu ñàkk ci lim bu baree baree bari, te loolu taalibe Sëriñ Tuubaa bu ne war ngaa fagaru ba benn doomi taalibe Sëriñ Tuubaa du génn yoon wi wala muy génn diine ji. Loolu nag défi bu rëy rëy la boo xam ne ñépp a ci war a taxaw, te yaakaar naa Sëriñ Abdul Aziz wane na ci aw yoon. Kon ñépp a ko ci war a déglu, ñépp a ko ci war a topp, ñépp a ko ci war a roy, ndax mooy liy dëgëral ëllëg yoon wi, rawatina ci diaspora bi. Te liggéey biñ fa war a liggéeyal Serigne Touba ci yaatal yoonam wi, tasaare diine, li ci gën a gaaw mooy jaare ko ci ñi nga xam ne foofa la ñu juddoo. Léeg-léeg sax ñu am wayjuri ay tubaab, ñooñu suñ defee ci ñoom li ñu war a def ci ñoom, ñooy véhicule bi nga xam ne ñoo gën a mën a gaaw, gën a gaaw ci dugal diine lislaam, dugal ak taalibe, dugal yoon wi ci réew ya ñu nekk. Kon nag loolu liggéey bu rëy rëy la, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di la ci jaajëfal, di la ci ñaanal tawfiix Serigne Touba, yow Serigne Abdoul Aziz. Li may jeexale mooy ni ngeen ko xamee, yoon wi saa su nekk ñi ngi ci ay sémbu ak i naal, rawatina ki jiite yoon wi. Gis nañ ni taalibe Serigne Touba yi àndeek Cheikh Mouhamadul Mountakha ci naal bi mu doon naal ci daara ju mag jee mu doon tabax ca Touba. Waaye yëg ngeen ne itam mi ngi naalaat beneen naal ci jumaay Serigne Touba ju mag jee ca Touba, ci yeesal ko, ci gën koo saytu ci wàllu sécurité ak ci wàllu lépp. Ak indi ci yeesal goo xam ne dana mucc ayib. Loolu su ay taalibe dajee war nañ cee dénkante, war nañ cee soññante ci jëf ci ànd ceeg moom ba mu am ci li mu ci yéene liggéeyal Serigne Touba te ñu ànd kook moom. Ndax kat ñun ñëpp dañuy ñee ñi àndoon ak Serigne Touba bi mu wootee jumaa ji ne mag na indi nit ak juróom-ñett, ndaw indi juróom-ñett, dajale ko ngir waajale ko jumaay Touba ji. Ñun ñëpp dañuy ñee mag ñi ci jëfoon lu kawe njort. Ñun ñëpp dañuy ñee bi Cheikh Moustapha woote raay bi, woote jumaa ji, taxawal ko ba ni mu fi jógee ci deuxième guerre mondiale 45, gros œuvre yi lu ci bari yëkkatiku. Dañuy ñee mag ñi àndoon ak moom di yanu doj ya, di root ndox ma, di liggéey liggéey ba, di jël seeni ñax ak seen alal di ko ca def. Ñun ñëpp dañuy ñee ñi àndoon ak Cheikh Mouhamadul Fadal liggéey bi ba mu ubbi ko 1963 jullee jumaay Tuubaa ji. Ñun ñëpp dañuy ñee magi taalibe yi àndoon ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu wootee yokk jumaa ji, ñu def ci sunuy alal ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Ñun ñëpp dañuy ñee taalibe yi doon jox seen alal Cheikh Saalihu Mbacké, Sëriñ Abdul Xaadir, Alhaji Mouhamadou Lamine Baara ba ñu mën a yeesal jumaa ji ba mu mel ni mu war a mel. Ñun ñëpp dañuy ñee taalibe yi jël seeni alal, seeni ñaq doon ko jox ak Cheikh Sidi Muxtaar ba muy yokku ñaari soroor yi ci jumaa ji ba mu mel nii mu mel tey. Kon nag buntu xeewal yooyu ñu daan ubbil taalibe Serigne Touba yi ngir ñu ci def seeni ñaq ak seeni alal ci liggéey Serigne Touba bu rëy boobu, Cheikh Mouhamadul Mountakha ubbilaat nañu buntu boobu. Kon nag ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu def ci luñ mën ak luñ mënul ngir Serigne Touba liggéey la boo xam ne mooy bi gën a rëy ci ay liggéeyam, mooy naal yi mu fi bàyyi woon yi gën a rëy ci naal yi. Kon nag suñu sëriñ bi ubbilee buntu xéewal ngir ñu man cee def suñu ñaq ak def suñu yéene ak def suñu alal, ñun ñëpp nañ profitoo ci occasion boobu ànd kook moom ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ bi joxe ñaan.